Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ngi toog ak imam Babacar Sylla, gannaaw bi nu bàyyeekoo ci conférence de presse bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi tey doon na ko amal, doon waxtaan ak àddina bi yëpp ci tolluwaayu liggéey bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi sumb na ko. Li nga xam ne moo ci gën a ràññeeku jamono yi mooy loi bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi yóbbu na ko Assemblée nationale, ñu bloqué ko. Mu mel nag boobu ba léegi yu baree bari jaar fi yu tax Ànd Sàmm Jikko Yi daje tey ngir doon ci waxtaan. Ndax nag léeg-léeg communication dafay am solo ci jamono ji fi mu toll, nga wax li ngay bëgg a def ak li nga def. Gannaaw diggante bi yu bari jaar na fi, Ànd Sàmm Jikko Yi tey dajale woon ngir jàngat ko ci wane ne position bi nu amoon ci bëgg ñu voté loi bi ak dakkal agenda bi, ba léegi Ànd Sàmm Jikko Yi ci la nekk, du ci mës a dellu ginnaaw. Ak yi nga xam ne yëpp jaar na fi ci ay xeetu mbir yoo xam ne yëkkati nañ ko teg ngir bëgg a gàllankoor liggéey bi, ngir bëgg ñu teggi sunu bët ci agenda bi nekk ci leneen. Ak i tamit mbirum mbokk male di Cheikh Oumar Diagne nga xam ne ni ñu ngi ko téye ci kaso bi. Ànd Sàmm Jikko Yi ca njëlbéen nga daje na ca siège ba def déclaration wane sunu ànd ak moom. Waaye tey ci conférence de presse bi lu ci bari ci loolu lañ dellusiwaatoon ngir wane ne Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi wëy di ànd ak Cheikh Omar ci combat bi. Defoon nañ vidéo maag Imam Babacar mi ak Adama Mbuub, ci oto bi lañ ko defee woon bi ñu demee kër Cheikh Oumar Diagne ca njëlbéen ga. Ànd Sàmm Jikko Yi délégué nu dem fa ngir yëkkati lenn teg ko ci seen loxo. Vidéo boobu defe naa yéen ñu bari gisoon ngeen ko, ak la nga xam ne loolu la ñu fa jëlee ci njaboot guñ fekk ñu dal, njaboot guñ fekk ñu waajal leen ci lii nga xam ne ni moom la Cheikh Omar di dund, ba nga xam ne ay doomi boppam ñoom ñoo doon mujj sax dalal seen xelu yaay ci waxin, ci wane ne seen papa informé woon na leen laataa muy dem, xamal leen ne mën na dem ñu téye ko, waaye day continuer rek mission ca kaso ba di bind ay livre am ak yu ni mel. Position boobu nga xam ne nii moom lañ taxawee woon ba léegi am na ci lool, du waxum penc, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi dañul ci wetu njabootam. Donte léeg-léeg sax baatu yéex a jóg dana jib ñu bari di ko wax, waaye wolof am na lu muy wax, imaam, lu am solo. Mooy jug te yóbbaaleb sëf, yéex a jug te yóbbaaleb sëf moo gën gaaw a jug te yóbbaale woo sëf. Ànd Sàmm Jikko Yi du kuréel boo xam ne nii benn kuréel la bu tëral seeni tëralin ñëpp ñëw aju si, waaye dafay coordonné ay kuréel, moo tax coordonnateur sax la ñu am. Kuréel yooyu nag bariwaay gi tax na situation yeeg ni mu toll ak it ndëgg sërëx yu ñu gasaloon Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu nekk doon gas pax yooyu noonu le jur na la ñuy liggéey ci suuf ak lay fesal gi du nekk benn. Ñu bari xëy na fesal gi la ñuy doon gën a xaar, waaye liggéey suuf bi gën naa ëpp ak fesal. Ba tey nag ñu toll ci gannaaw liggéey suuf boobu yëpp bu dajee ci dajalewaat kuréel yi waxtaanaat ak ñoom. Ànd Sàmm Jikko Yi tey ci conférence de presse am ñu dellusiwaat ci lu baree baree bari ci mbirum Cheikh Omar, wane ne ki ko porté plainte Ànd Sàmm Jikko Yi dana ko porté plainte, muy Jibril Waar, ndax la mu waxoon Ànd Sàmm Jikko Yi dañ ko néewaloon, ndax ñeneen ñi ngi wax yeneen ni mel jëm ci Ànd Sàmm Jikko Yi duñ ko bàyyi xel sax, moom it duggoon ci lu mel noonu. Waaye bu demee ba moom muy tuumalaate diffamation, dañ maa sosal, te moom mooy sosalaate kat bu mag bi, moom Jibril Waar. Ànd Sàmm Jikko Yi jug nag ne ko yow kaay, kon sosal yi nga xam ne nii moom nga nu sosal, yow tamit da nga ko leeral bu soobee Yàlla. Ñuy xool nag réew mi am na yoonam amul yoon. Loolu defe naa tey fes na ci point de presse bi. Waaye tamit la 13 bii nu dëgmal, incha Allah, di vendredi, Colicot di kuréel boo xam ne nii Ànd Sàmm Jikko Yi ak yeneen i kuréel ñun ñëpp ñoo ci ànd ngir libération Cheikh Omar Diagne nga xam ne dañ ko jàpp, ñu gëm ko ci noteel ak tooñ ci lii ñu ko jàppee, ndax ka ko porté plainte mooy tooñkat bu mag bi, mooy defkatu diffamation bu mag bi, muy Jibril Waar. Tax na Colicot boobu nga xam ne nii moom lañ taxaw ngir ñu génnee ko ci loxo tooñkat yi ko téye. Ànd Sàmm Jikko Yi tamit tey woote waat na ci bis boobu ngir sénégalais yëpp ñu génn vendredi ngir ànd ak ñoom ci marche bi nga xam ne ca kuddu lañ koy dooree jëm rond point bu Médina. Imam daal defe naa tey ci tënk yooyu mooy yi nga xam ne nii jot nañ ko waxtaane. Yan jàngat nga ci def?
Jërëjëf yow Oustaz, ci tënk bi nga tënk li nga xam ne mooy discours bi nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi doon def tey ci conférence de presse bi. Te muy tënk bu gàtt waaye bu bëri solo, ndax nag dafay baax nuy fàttali ak di communiquer ak nit ñi, wax leen fi liggéey bi toll. Na xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi moom dafa wane ne askan wi la taxawal fa mu nekk pour di leen xeexal seeni valeur. Kon jaadu na su fekkee am na koo xam ne taxaw na agressé Ànd Sàmm Jikko Yi, dal ci kawam, sosal ko, waxal ko lu ñaaw, ñu jàpp ne amul solo, ndax moom jàpp nañ ne li muy wax moom ci boppam sax gëmu ko, ndax tuumaal na Ànd Sàmm Jikko Yi ay terroriste. Mooy Djibril War mi nga xam ne tey dem na porte plainte Cheikh Oumar Diagne, wane ne diffamation la ko defal, maanaam daf ko waxal lu amul. Moom jiiñ nañu terroriste, jiiñ nañu ñoo xam ne dañuy saaga ay xalif généraux, te xam nga yooyu ku ko laaj pour mu justifier ko munu ko, ak yeneen ak yeneen ci plateau. Jiiñ nañu sax ne ay góor jigéen dañu daan tëddee. Waaw, lu ne wax na ko, ñooy former ay góor jigéen ci daara yi ak ay faux imam. Yooyu yëpp biñ ko dajalee ñu gis ne lii comme léegi diffamation mbir la moo xam ne lu nekk la ci réew mi, am na loi yu koy tere, léegi nañ dem yóbbu ko ci yoon. Looloo tax Ànd Sàmm Jikko Yi former benn porte plainte, benn plainte pour yóbbul ko Djibril War ci li mu sosal waa Sàmm Jikko Yi ak li mu teg ci seen der. Su boobaa nag ñu xool ndax yoon dana équilibré wala déet. Donte xam nañ ne sax moom du mujj fenn. Ñaareel bi ci des, diffamation, li ci borom xam-xam yëpp wax, soxlawul nit ki ñu koy def mandat dépôt. Mooy nit ki dang ne dalaa sosal, maanaam dalaa waxal lu amul. Loolu mën nañ ko prouver léegi léegi ci jataay bi. Li mu wax le am na wala amul, léegi lañ koy saytu, ñu àtte la. Buñ lay daan ñu daan la, buñ lay alamaan ñu alamaan la, buñ lay bàyyi nga dem ñu bàyyi la nga dem. Mais mandat dépôt uti wu ci woon dara. Ñun nag yaakaar nañ ne bu Djibril War duñ ko def mandat dépôt, xanaa danañ ko woo Sàmm Jikko Yi ñu taxaw mu firndeel li mu doon def. Loolu rafetlu naa ko bu baax a baax a baax, ndax dana firndeel que ne Ànd Sàmm Jikko Yi bëgg na lépp di tege ci aw yoon. Comme ku def diffamation rek ñu woo la, Djibril War nañu ko woo. Loolu rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñaareel bi ci des, sénégalais yi xam fi ñu toll ci mbir mi. Wax nga ko léegi, mbirum Cheikh Oumar Diagne, Ànd Sàmm Jikko Yi boole na ko ci communiqué de presse bi, wane ne ni ñu ko jàppee jaarul yoon, parce que soxlawul woon mandat dépôt. D'accord nañ mu wax dara ñu plainte ko mu dem leerali ko, nañ ko woo ci kanamu juge ba, woo Djibril War mu justifier li mu wax ca saasa, ñu àtte ko ñu daan ko. Mais ba fii nuy wax ak yéen kenn àtte wu ko. Léegi def nañ ko mandat dépôt di wër li mu wax dëgg la wala du dëgg. Waaw, comme xamaguñu dëgg la am du dëgg, buñ ko téye. Loolu la Ànd Sàmm Jikko Yi wane ne loolu tegewul fenn te du yoon, te dañuy exiger ñu génne ko, bàyyi ko mu dem ñibbi, mbaanu woolu ko mu taxaw, Djibril War taxaw ñu àtte leen. Su fekkee li mu wax amu ci firnde, ñu door koo teg ay daan. Su dee li mu wax am nay firnde nag, ñu bàyyi ko mu dem yoonam ba pare ñu dàmp ko. Position boobu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di wane ne gisuñu lu ko ëpp solo. Xanaa rek fàttaliwaat itam ne marche bi ngay wax nii léegi, te waa Colicot taxawal ko, nga xam ne mooy kuréel gi nga xam ne dafa boole ay kuréel yu bare, Ànd Sàmm Jikko yaa ngi ci, ay ñoo lànk ñi ngi ci, nitu dëgg ñi ngi ci, yu bëri daal, ay kuréel yu bëree ngi ci, pour di exiger libération wu Cheikh Oumar Diagne, ñu bàyyi ko mu dem yoonam, parce que feedu palaasam. Ñi ngi woote marche boo xam ne vendredi lañ ko bëgg a def incha allah, mooy le 13 ci kàttanu Yàlla, ca rond-point Médina ba. Sàkku nañ sénégalais yëpp teew fa ngir laaj ñu libérer leen Cheikh Oumar, parce que tamit lii ñu ko téye du lu kenn xam, du dara. Yooyu daal bokkoon na ci point yi nga xam ne gis nañ ko fa tey. Xëy na yeneen yi après boo dellu si waatee ñu ñëw ci incha allah.
Mu mel ne tamit am na mémorandum bu Ànd Sàmm Jikko Yi bëgg a jibal, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi ñu bari ñu ngi doon wax mbirum politique. Lu tee ngeen am liste, ndax li ngeen di kaas faaw ngeen dem assemblée nationale. Loolu it weddi waxkat yi doon wax te liñ doon wax du dëgg. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi nii ay politiciens lañ, dañuy waaj a dem assemblée ak yu ni mel. Donte dawuñoon lu mel noonu, buñ nekkoon ay politiciens yi politique danañ jël suñuy responsabilité assumer ko. Waaye nag kuréel beeg ni mu bindoo, ko xam Ànd Sàmm Jikko Yi, lu bari ba ci ñi ci biir kuréel bi sax am na ñoo xam ne xamuñu Ànd Sàmm Jikko Yi ak ni mu bindoo. Kuréel bu dajalee lu mat 100 kuréel, première fois ci histoire du Sénégal ñu tudd ko, ñoo xam ne ñoom ñoo ñëw wane ne bokk nañ ba mat 100. Léegi kuréel bu dajale 100, xam nga mënul tëb moom ne mi ngi dem ci ay benn décision politique, ne mi ngi dem ci tur wi wala ci tur wale. Bi ñu xamee loolu, nga xam ne ba ñu sosee kuréel bi loolu la ñu xam, xam nañ ne Am na loolu, am na ñu ne ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi di ay politiciens. Bu jotee ñoom la ñu war a dem defi ko, danañ ko def ci seen wàll, ñu respecté leen ko. Waaye en tant que Ànd Sàmm Jikko Yi moom ni mu bindoo munul dem ne mi ngi laaj yi wàllu politique. Waaye nag taxul ñu ci génnee suñu loxo, ndax législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mémorandum Ànd Sàmm Jikko Yi dana ko waajal comme ni ñu ko waxee tey, yóbbu ko ci candidat yi.
Dëgg la.
Loolu tamit nan nga ko jàngatee?
Waaw, ma rafetlu ko lool. Loolu mooy xeetu taxawaay bi nga xam ne jàpp nañ ne moo gën a baax Ànd Sàmm Jikko Yi taxawee ko, oustaz. Mu nekk troisième pôle. Gis nga ñi ci pouvoir bi, seen pouvoir nu ñu def ba sauvegarder ko rek la ñuy def. Ñi nekk ci opposition bi, nan la ñuy def ba nangu pouvoir bi rek la ñuy def. Mais war na am nag askan wi ne leen ànd ak lii yëpp d'accord nañoo ak yéen sax, garaawul, mën nga téye pouvoir bi bu la neexee, kii mën na ko laaj ñu jox ko, mais fexe leen ba suñuy valeur, suñuy ngëm-ngëm bu leen ko fàtte. Taxawaay boobu la Ànd Sàmm Jikko Yi di taxaw. Mooy taxawuñu pour nekk ay politiciens yu bëgg ay pouvoir comme ni ko yenn waxkatu dëgg yi, waxkatu lu dul dëgg yi di waxee, ñii nekk député lañ bëgg. Lan mooy député? Député bon, xëy na ña ca nekk salaire baa leen ca yitteel, waaye ñun salaire bi yitteelu. Li ñu yitteel mooy nañ fexe ba jikko yii nu am, ngëm-ngëm yii fi nekk, culture bii nu yore, duñu ko sacrifier jaay ko tubaab yi ci ay milliards yu ñàkk fayda. Looloo tax wutuñu liste, demuñu ci benn liste, bokkuñu ci benn parti, dugguñu ci benn coalition, waaye nag danañ jël benn mémorandum tënk ci li nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi sàkku woon ci pour ñu criminaliser ngóor jigéen, wala boog pour ñu yokk daani ngóor jigéen yi ba nga xam ne ku ko defati fii ci réew mi lii mooy dal sa kaw, ak pour ñu arrêter agenda LGBT, ñu jox ko mbooleem ku war a dem ci élection, moo xam ci pouvoir bi nga nekk, moo xam ci opposition bi nga nekk. Ànd Sàmm Jikko Yi defar na mémorandum bi ba pare, dana leen ko yóbbul, ne leen nag lii de la askan wi di sàkku ci yéen pour ñu arrêter agenda LGBT. Képp koo xam ne nag d'accord nga ne yow boo yéegee wala boo nekkee assemblée bii combat di nga ko mëne ba arrêter agenda LGBT, signé ko, mi ngi nii, ñu won ko askan wi, ñu yóbbul ko ñi ne ci pouvoir bi, yóbbul ko ñi ne ci opposition bi, même bu amee ay non inscrits sax wala boog ñoo xam ne dañu libre dem ak seen bopp, danañ leen ko yóbbul ñu def ko. Bu ñu ko defee nag, lu ci mën a xew, Ànd Sàmm Jikko Yi dina rendre compte askan wi balaa élection yi, incha Allah danañ ci dajee wane ni ñii de d'accord nañ ne ñoom loi bi bu ñu demee danañ ci taxaw, ñi d'accordul ñu ne leen d'accorduñu ci. Moo tax oustaz ma gis ne boobu taxawaay gëm naa ne mooy taxawaay bi am solo. Ñi daan tuumaal ne député ngeen bëgg nag, man dama gëm ne dañu xamul esprit Ànd Sàmm Jikko Yi rek, waaye ñoom du ay ndomba tànk leen yitteel, mais nan la ñuy def ba sauvegarder suñu valeurs yi moo leen yitteel.
Macha Allah, jërëjëf, mi ngi noonu, looloo nu yitteel, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi ànd lan wax, ànd. Ànd nag ànd nawle la.
Wallaahi.
Boo xam ne nii ku ci nekk rek la ñu dëppoo ci ne moom la ñuy bëgg a sàmm, loolu nga ñëw ngir ànd ñu sàmm ko. Ku ci nekk nag bu noppee nga dellu ci la nga gëm. Ni nga xamee ne tarixa yi wuute ñoo ci nekk, ñu bokkul ci tarixa ñoo ci nekk, jullit ñee ci nekk, catholique yee ci nekk, ba ci sax ñoo xam ne nii bokkuñ ci benn diine ci niñ koy waxee. Ci niñ koy waxee te la ñu bokk la ñu nekk di seen diine. Ñëpp a ci bokk nekk. Xam nga loolu noonu la du kuréel boo xam ne nii léeg-léeg yenn thèmes yi sax du mën a jug ci kuréel bi di ko xeex, ndax ni mu bindoo moom moo ko waral. Ndax li ñu ànd rek lañ mën a xeex. Buñ noppee nag kuréel bu nekk am na loo xam ne loolu nga spécialisé ngir xeex ca. Kuréel boobu moom mooy xeex lu mel noonu. Ci wàllu politique tamit noonu la bindoo. Am na ñu nekk ci pouvoir bi, ñu ngi ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Am na ñu nekk ci opposition bi, ñu ngi ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Am na ñu politiqueul, ñu ngi ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir. Li ñu boole mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Ba tax na loolu moo waral tey bu fekkoon ne benn Makhtar Sarr bëgg naa doomi dooni député, daf koy dem dooni, waaye nag à part lay doon, pas ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ababacar Mbuub bu bëggoon doon député mën na dem dooni ko, libre na, sénégalais la, waaye nag ci turu boppam la koy doonee wala beneen kuréel bu mu nekk bu bokkul ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Du tee nag baatu daw politique moom bu yeboon nañ ci noppalu bu ko laajee. Te am na laaj na ko sax, am na ñu bari ñu nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo xam ne ñu ngi dem di politique yi ala kulli xaalin. Kon lu ci nekk rek bu ña ca war a taxaw jotee pour ñu taxaw ca, tabaarakallaahu dinañ ci taxaw.
bu jotee
Ko defee loolu la woon di fàttaliwaat mboolem sénégalais yi rek ne Ànd Sàmm Jikko Yi position bi mu jëloon du ci mos a dellu ginnaaw. Loi bi fi nekk ñuy wax acte contre nature dafa périmé, dafa maxe. Loi bi doxatut, baaxatut. Firnde bi tey joxe nañ ko ca conférence de presse ba bi coordonnateur jeexalee. Mooy coow li ngeen doon dégg Mbuur.
Muy mbirum Yuusuf moomu.
Waaw.
Ka ko doon sàkko ci mbirum ngóor jigéen, bi mu demee tribunal 2 weer lañ ko daan, 2 weer kaso.
2 weer kese.
Te Babacar leeral na tey ne li nekk ci loi ba ñuy wax ne mooy daan ngóor jigéen, 1 an la tàmbalee jëm 5 ans.
Waaw.
Kon mooy wane ne ñi ñuy jàpp sax ci mbirum góor jigéen la ñuy wax ne mooy loi ba fa nekk bu leen def appliqué wuñ ko ci.
Dëgg la, appliqué wuñ ko ci.
Ànd Sàmm Jikko Yi nag, loi bi mu indi nag dafa leeral ngóor jigéen ba nga xam ne kuñ ci jàpp, juge bi dafay sukkandiku ci lu leer pour teg la daan yu sévère ba bu ëllëgee keneen ku ko bëgg a def xalaat ne soo ko defee musiba yi moom moo la ci fekk. Ba tax na kon agenda bi dañoo bëgg ñu dakkal ko, te gis nañ ne ba léegi dakkul. Tey leer na ci communiqué bi ne njiitu réew mi ba léegi li ci mujj mooy ngóor soosu mu dalal ci pare ba muy Soros moomu te ñàkk solo ci combat yi mu nekk di ci jàppale góor jigéen yi.
Waaw, Soros. Soros.
Ndax ñu ngi ci def gëstu, gis naa góor gu muy nekkal nag.
Waaw.
Dégg naa sax ñu ne jëkkëram la, waaye man daal gis naa góor gi.
Nee nañ dëgg
Ñoom ñaar dañuy kottante moo ko góor ki.
fu mu jëm ñooy ànd.
Ñoom ñaar gis naa leen ci photo ñu tëdd ci lal. Xaw ma xaritam kese la nag. Loolu question la, ma bàyyi ko Sénégalais yi. Waaw, dégg naa daal ñu ne jëkkëram la.
Waaw.
Waaye daal gis naa ne kooku ñuy wax jëkkëram la daal mi ngi kottanteeg moom. Bokk nañ tëdd ci lal, maa ngi yor photo yëpp. Kooku lañ dalal ci suñ pale bi.
Wallaahi.
Léegi ñii xeex góor jigéen ñu ne leen dem leen kaso. Ñii dimbale góor jigéen ñu ne leen kaay leen ci pale bi.
Wallaahi.
Loolu ci agenda bi lay dugg, te loolu noonu nag kenn du ko nangu. Ala kulli xaalin. Ba tax na sunuy kilifa lu nu sàkku pour ñu dakkal ngóor jigéen. Li ci mujj mooy Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko.
Wallaay, amiin amiin.
Korite gi weesu rek la yónni Serigne Youssoufa Diop ca Asfiya yi, mu toog confirmé waat ne dañoo bëgg ñu dakkal agenda LGBT yi. Mais ñun sunuy kilifa yi diini la ñu am.
Wallaahi.
Li ñu bëgg loolu la Yàlla bëgg, loolu la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg, loolu la sénégalais yi bëgg, lu baax ñu bëgg. Te loolu mooy ñu dakkal agenda LGBT yi. Léegi nag bu fekkee ku naan nañ dakkal agenda bi, kooku mooy politicien. Léegi ki naan moom nañ ko doole, lu mu doon moom?
Dëgg, xanaa criminel. Ab criminel rek la mën a doon.
Kooku lu mu doon?
Wallaahi.
Ba tax na terme yooyu bu yeboo sax ñu noppalu ci. Ay politicien ngeen nag, da ngeen di nangam, da ngeen di nangam, d'accord, nañ doon politicien ci xeex ngóor jigéen.
Waaw.
Ñooy 100% politiciens yi. Ala kulli xaalin. Ba tax na nag ku jàpp ne tëj benn Cheikh Omar Diagne wala Babacar Mbow, Makhtar Sarr, Babacar Sylla ak Adama ak yooyu mooy tax mbiri dakk, yëgoo li xew. Ànd Sàmm Jikko Yi am na ay junniy Cheikh Omar, junniy Babacar, junniy nangam ci ay góor ak jigéen, mag ak ndaw ñoo xam ne du ñu feeñ, duñu leen gis sax.
Wallaay wallaay.
Te ñooñu ne leen gis ngeen rassemblement yi bu amee ñi nga xam ne ñoom ñooy génn ñëw taxaw, ñooñu sax mën naa ne ñu néew lañ ñu nekk ci ginnaaw.
Wallaahi.
Ba tax na kon li may daanelee di ko woowaat te dinaa la bàyyi nga woote ci mooy ndëgg sërëx yi nañ ci moytoo tàbbi. Mooy ndëgg sërëxu jéem a wane maanaam ñuy tiire wante ci sunu biir.
Waaw, suñ biir, waaw, xeex.
Waaw, am na loo xam ne ni dañoo war a tiire fi ñuy tiire rek, waaye bu ñu nangu ñu ëlbatiku ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu naan yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi, yéen Ànd Sàmm Jikko Yi lii wala lële.
Wallaay. Di tiirante ay bal.
Dafa am yoo xam ne ay pièges la te xam nañ ko. Soo gisee boobu ba léegi luy niru tekkaaral am du dara lu dul ndëgg sërëx yooyu yëpp, miin yooyu yëpp ñu jéem ko sulli.
Waaw. Di ko jéggi.
Te loolu la ñu nekkoon nag. Mooy ñu ngi doon jéem a tànte rek buñ jàppee Cheikh Omar Diagne, Ànd Sàmm Jikko Yi déclaré ne duñ ko jàppale.
Waaw.
Ndax lan coow li nga xam ne nii dana jib ñaareel ci diggante bi. Ànd Sàmm Jikko Yi ca njël benn nga la wane ne Cheikh Omar Diagne mii ñuy jàppale nii nañ jàpp ne lii la tax moo tax ñu koy jàppale. Loolu position bu leer la. Ala kulli xaalin. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir mbir yi nañu xam ne dana am ñu ñu infiltré dugg ci sunu biir naan ngeen gis ngeen Ànd Sàmm Jikko Yi lii, Ànd Sàmm Jikko Yi nangam.
Waaw. Dëgg la.
Ànd Sàmm Jikko Yi bu dee yow da nga cee bokk, jàppal ne loo wax sa bopp nga ko wax. Léegi yow lan moo ci sa responsabilité, lan moo ci sa taxawaay?
Wallaahi.
Message boobu ñu daanele ko, lan nga ciy wax ñi nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi ci dellusiwaat ci sàppe yi?
Dëgg la, dëgg la, ma rafetlu ko ñu rangale WhatsApp yi effectivement ni nga ko waxee noonu la.
Mhm.
Mooy ku ñuy tiire ay bal nga albatiku di tiire waat ci say camp, loolu mooy rey sa bopp.
Mhm.
Ñun waruñu dóorante ay xeer te ñoom looloo tax ñu visé ko. Comme gis nañ ne Cheikh Oumar am na ñu mu am ak jafe-jafe ci kuréel bi, ñu profité ci moom nga xam ne boo ko téyee kuréel bi day diviser wu ñaar.
Mhm. Mhm.
Or que ñun dañu waxoon lu leer, Cheikh Oumar Djibril War la am ak problème ñu taxaw.
Mhm.
Djibril War la am ak problème ñu taxaw. Djibril War dafa taxaw di défendre drapeau LGBT, Cheikh Oumar di xeex drapeau LGBT, ñoom ñaar ñu am jafe-jafe yaa xayti, loolu dañuy taxaw ci wetam.
Mhm.
Léegi nag taxaw ci wetam boobu am na ñu comprendrewul way parce que Cheikh Oumar amoon nañ jafe-jafe ak ñoom, loolu leneen la. Moo tax ñun boobu débat nañ ko dépassé, ñu teg ko à côté, ñu yëg ne tiirante bi nañu ko bàyyi, taluñu ko ba ñu lijjanti lii ba mu pare. Nga xam ne góor jigéen ñi tey ña ngay ndamu, ña ngay kontaan parce que ñi ngi wax benn élément ci ñi leen doon xeex dugg na kaso à cause de lan, kenn ku leen daan jàppale di leen défendre ca assemblée ba Moo ko plainte, ci kooku la jaaree ba dugg kaso. Ñun loolu buñ ko xamee, lépp lu nekkoon suñu diggante ak Cheikh Oumar dañ ko war a taf à côté ba lijjanti loolu ba pare. Loolu ñu ngi ciy woo waa Ànd Sàmm Jikko Yi, mais di ci woo Sénégalais yëpp. Ñu xam ne am na foo xam ne bu ñu fa yeggee da ngay am esprit de dépassement. Lu bëri nga fàtte ko ngir intérêt commun bi nga xam ne moom la ñu séq ñun ñëpp, ñu bokk ko, ñu fàtte détails yi ni suñu biir te gën a booloo, gën a dëgëral. Ku bëgg a xeexal Yàlla, foog nga am yoo xam ne da nga koy jéggi ci sa jëmm ak sa bakkan, nga bàyyi ko fa xel, xool li nga xam ne am nañu yaakaar ne ñun ñëpp mooy suñu intérêt, ñu taxaw ci. Loolu daal maa ngi koy ñaan ñu bàyyi yenn détails yi te ñu jubluwaat nag ci li nga xam ne mooy li ñëpp bokk, mooy ñu xeex ak ngóor jigéen, incha Allah.
Macha Allah. Fan yii ba benn baatu tubaab neex na ma lool, mooy vers l'essentiel.
Waaw, vers l'essentiel, waaw, gis naa lu bëri nga koy répété nag.
Maa ngi nuyu mboolem coordonnateur yi, léeg-léeg ñu ma ciy waxal dama naan leen rek vers l'essentiel.
Vers l'essentiel.
Maa ngi nuyu ñëpp, ñi ci biir réew ak ñi ci bitim réew. Dama naan leen nañ dem vers l'essentiel. Alhamdulilah nag bi nga xamee ne ñu bari comprendre nañu ba nga xam ne ndëgg sërëx yi moom incha Allah dañ koy jéggi jàll. Combat bi dafay continuer te dara du tax ñu dellu si ginnaaw. Ñu rafet njortu rek. Wax naa ko benn mbokk, ma ne ko nañu xam ne yéene yu sell yu sell moo lal combat bi, te yéene yu sell yooyu nag, wax dëgg fa Yàlla, man sama bopp laa ci xam.
Looloy dëgg.
Ni ma xamee sama bopp, ñeneen laa jàpp ne ñoo ma gën a sell yéene ñu nekk ci biir mbir yi, nga xam ne ni seen alal, seen temps, seen lépp la ñuy sacrifier ngir lii. Loolu nag ku ko xam doo nangu benn nit di influencer. Nee naa ñuy ruube. Wax naa ko benn mbokk, ma ne ko yow nga yaakaar ne góor jigéen ñi duñ dugg ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi?
Bien sûr.
Naan Ànd Sàmm Jikko Yi nii ak nële, yéen da ngeen leen war a bàyyi ndax nangam nangam. Mu ne ma effectivement loolu mën na nekk. Ma ne ko nga bàyyi ko xel. Léegi lu mel noonu boo ko comprendre, kon doo nangu kenn di la tirer yow ci sa kaw naan la jamal sa bopp, doo ko nangu. Ba tax na kon nañu dem vers l'essentiel, xam ne combat bi dépassé na Makhtar Sarr, dépassé na Cheikh Omar, dépassé na Babacar Mboup, dépassé na ñëpp. Mais combat la boo xam ne sénégalais yi ku ci nekk jàppal ne yow yaay boroom, yaa ko war a doxal. Su laajee ëllëg Babacar war a joxe lenge yi, Makhtar Sarr joxe ko, ñeneen ñëw, dañ koy joxe, ñeneen ñëw, combat bi continuer. Li am solo mooy nañ sàmm, ànd sàmm jikko yi. Nanu sàmm, ànd sàmm jikko yi. Loolu mooy li am solo. Xam ne booloo mooy sunu doole, tàqalikoo mooy sunu néew doole. Nañu booloo te incha Allahu taala ndam dong mooy am. Te Yàllaa ngi wane boppam nag boobu ba léegi. Bëri na mbëri yu ngemb woon dugg ci biir géew bi di jaay affaire, Yàlla wan na leen boppam ba ñoom ñëpp ñu ngi toogaat ci seen ruq. Te mbir yi dafay continuer incha Allahu taala jëm kanam. Yéen a ji na wéy di sell, jëmm Yàlla ji rek tax, ak sàmm li nga xam ne moom lañ ñu bàyyeel, ak arrêté agenda seytaane yi. Loolu bu wéyee di sell rek, incha Allahu taala, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Jërëjëf Imam Babacar, jërëjëf waa Ànd Sàmm Jikko Yi, jërëjëf coordonnateur Ababacar Mbuub ci déclaration bu am solo bi tey, jërëjëf presse bi nga xam ne ni yëpp tey ñoo ñëwoon wuy si ñu. Incha Allah li ci kanam ñi ngi leen ci woowaat, ñu mànkowaat ñun ñëpp bokk taxaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.